Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
أكمت يا أكم باقي بكون يا سا فوزي بما قاب من بسراك يا الله.
Asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel ci suñu télévision Académie Minane, ñu am mbégte ak kontaante teewal leen fii ci jumaay Touba ji nga xam ne si moo nekk noonu ci suñu ginnaaw. Ñu dikkoon nag ngir fas leen yéene toppal xew-xew bi nga xam ne moom moo fi am suba, di amee ci ndigalu xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassir, di bisub xasida bi nga xam ne moom la ñuy amal suba incha Allah. Naka noonu nag ñu ñëw seet si suñu mbokku taalibe yi nga xam ni dañoo nekk ci fi nga xam ne moom moo wër jumaa ji di wecceeku li nga xam ne moom moo di xasida yi, waaye tamit dinañu gis ay mbokku taalibe yoo nga xam ne ñoom it dañ koy jëfandikoo, ñoom it ñu yëkkati ci ay kàddu. Kon damay ànd ak Mountakha, ñu ànd daal dem xool mbokku taalibe yooyu, xool seen gis-gis, waaye tamit xool seen waajtaay ci bisu suba bi, naka lañ ci fas yéenee taxawee, ak tamit yan kàddu la ñuy yëkkati ngir soññ mbokku taalibe yi nga xam ne ñoom ñooy teew ci bisu suba bi. Kon Mountakha, ñu ànd daal di xool image yi.
ألا يا عدل داعي بخير لقاء ولا للعلي ولي قد كنت يا الله.
Waaw, bis bi ñu ngi koy waajal comme ni ko sëriñ bi waxee rek, njàngum alxuraan bi, xasaayid bi ak sikrullah bi, noonu la ko waxee. Ñu ngi di ko préparé, di séntu mbokki taalibe bi yëpp ngir fas yéene ko ànd ak ñoom comme ni ko sëriñ bi diglee rek. Li nga xamante ni muy xasaayid yi ak alxuraan ji, ñu ngi def suñ kéemtalaay kàttan di wut ay bagages di ko indi ngir di ko waajale gan yi, di leen séntu bu baax a baax a baax.
Xaside yi, xam nga Sëñ Muntaxa daa doon koo xam ne moo ko yéegal fu ko kenn mus sa àggale. Ñu koy waajal na ci ñëpp noo xam ne ci nu jaadu la, ci jàng ko, ci wormaal ko, surtout barab bii nga xam ne fi lañ nekk.
Xanaa jàppale sëñ bi ci li mu bëgg rek, ndax sëñ bi moom bëggug suñu borom rek moo di bëggam. Mu mel ni kon bëgg ci biir bëggam googu la ñuy dugg rek, jàppale ko ci li mu bëgg.
Liggéey bi moo ko laaj tamit, ndax wax dëgg Yàlla kenn ku ne tamit da ngay ñaan suñu borom nga gën a yokk, gën a avancé jëm ci kanam. Loolu nag mooy tax bis bi bu ñëwee ñu nit dañuy fexe wut ay xasida wala lépp loo xamante ni daal jàpp na ne suñ ko tegee ci taabal ji rek ñu am yaakaar ne nit ñi danañ koy ceeku daal.
Ñu ngi am mbégte bu baax a baax nag di ko waajal, ndax bis bi bis bu am solo la, ndax bis bi macha Allah de dañ ci sant Yàlla bu baax a baax, ndax keroog bi nga xam ne sëñ bi déclaré na ko rek, ñu jëlee ko ci porte parole sëñ Bassirou, biñ ci commencé ba léegi ñu ngi am mbégte loolu bu baax a baax a baax, parce que ndigal li gis nañ njëriñ bu baax a baax, ndax suñu borom dogal na macha Allah li ci sëñ bi doon ñaan, macha Allah Yàlla def na ko, te ñu fas yéene waaj incha Allah suba ci tëjtale bu soobee Yàlla.
It fekk nañ ko bii jàll te murid dañuy fàggu xasida yi ak bagaasi murid yëpp, muy alxuraan di xasida di laxasaay, moom bépp bagaasi murid dañ koy waajalaale fagguwaale ko fi.
Waaw, xasida yi moom xam nga day mbirum murid yi, waxuma sax murid waaye mbirum jullit ñi lay wax, ndax doon na loo xam ne ñëpp koy safoo, ñëpp ko bëgg te ñëpp koy wut itam. Moo tax ñaari luñ ci mën rek ci wut ci lim yi dañ koy yokk bu baax a baax a baax a baax.
Loolu nag mooy tax bis bi bu ñëwee ñu nit dañuy fexe wut ay xasida wala lépp loo xamante ni daal jàpp na ne suñ ko tegee ci taabal ji rek ñu am yaakaar ne nit ñi danañ koy ceeku daal. Ay xasida yi moom dafa nekk loo xamante ni daa màgg lool, ndax ku tedd ki Cheikh Ahmad Bamba ay am mbindam dañ ko war a gën a sagoo, gën ci ànd ak laab. Boo demee ba di yëngu ci wàllum xasida wala yow mi koy jàng tamit nga gën a taqoo ak laab, moo ci sa mooy jàpp wala tamit ci sa jëmm ak sa làmmiñ ak lépp looy def daal, nga fexe ba di ci sóoraale ki nga xamante ni moo bind xasida yi. Ndax nee na karaamati xattu yadi, ndax boo dee seet fi mu jaar fépp sax defu ko karaama, nee na daal am mbindam mooy am mooy karaamaam. Kon nag loolu bu la ko Yàlla natoo nga bëgg ko bay yëngu ci xasida yi wala nga di ko jàng, war nga di taqoo ak laab ci bépp anam daal.
Ndax loolu mooy suñu njariñ ñun ñëpp, ndax ci la Sëriñ Tuubaa ne bii zaala xam mi xiina am sak tuhu huddan sa uhdi bi nafsi wa uhdi bi sax ba.
Ci alxuraan moomu ci la sama njàqare dañe, ci la sama lépp dañe bi nga xam ne nee naa ko nikk jàpp ko. Te itam ci laay jube, ci laa jubale si ñi may àndal ñëpp ñëpp ñëpp. Itam ci la waxee ne kitaabun karimun min karimin mukarramin li abdin karimin na war a sarxa war xarbaa. Téere bu tedd boobu jóge ci ku tedd waaye jaar ci ku tedd di yonent bi salaa salaam moo leeral penkook saw lépp. Kon alxuraan gëdd gi ko Sëriñ Tuubaa jox, macha Allah, mooy feeñ ci dëkk bi, waaye itam di feeñ ci Sénégal yëpp, incha Allah.
Ndax sëñ bi dañoo wanoon daaw mbir moo xam ne képp ku fi jógee ba fii ñu ko waxee ne maanaam foofu nga dalee yokk ba tey, maanaam bu ñu fi jógee daaw bañ gontee, murit bu nekk te teewoon fi te dundal bis bi te nga dalee yokkoo ba fii ñu koy waxewaatee nii. Waaye xasida yom duñ ko yokk, nañ ko daan xewle noonu lañ koy xewle. Du benn bis bu ñëw nañ yokk xasida yi Sëñ Tuubaa yi, du benn bis bu ñëw ñu koy liñ koy wecce lañ koy wecce. Murit sax min nañ prix yi liñ koy wecce ko, incha Allah.
Képp koo xam ne am nga yéene ñëw rek, ñu ñaan si kàttanu Yàlla suñu borom, Yàlla andi la ak jàmm ak salaam, nga fekk ko, ñu fekk ko tal ko ba li nga xam ne noonu la ko sëñ bëggee rek, ndigal loolu ñu defee ko noonu. Lépp loo xam ne ñaan nañ ko fi rek wala ñu jàng fi rek, yàlla ko Yàlla nangu. Ñaan si Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, jërëjëf.
Ñu ngi leen di jaajëfal ci safoo gi ngeen safoo seen télévision Académie Minane. Doon am mbégte ak kontaante ñëwaleen leen fii si jumaay Tuubaa ji ngir doon leen jëlal ñi nga xam ne ñoom ñoo di suñu mbokku taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo wëru jumaa ji di wecceeku li nga xam ne moom moo di alquranul karim ak xasida yi. Dégg ngeen kàddu yi nga xam ne yëkkati nañu ko, daal di wax ni nga xam ne noonu la ñuy waajalee bisub suba bi, waaye tamit yëkkati ay kàddu daal di xamle li nga xam ne moom moo di xasida yi, njëriñ yi nga xam ne am na ko, ak tamit mbokku taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo koy jëfandikoo, comportement bi nga xam ne war nañu koo am. Waaye tamit ci noonu yëkkati nañu ay kàddu soññ mbokku taalibe yi, ñaax leen ci bisub suba bi nga xam ne Serigne Mountakha Mbacké Bachir woote na ko, mu nekk bis boo xam ne rek fépp ci àddina siiw na fa. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen jox rendez-vous beneen yoon. Jërë ngeen jëf.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.